Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan te baaxoo di ñu topp ci seen chaîne bu mag bi ñu dippee Géewul Audiovisuel, muy def ay taxawaay yu am solo nag ci liggéey bi nga xamante ni si jamono bu nekk mi ngi koy bégalee ay téléspectateurs am. Tey jii nag xam ngeen ni ñi ngi fi dalool ci suñu plateau spécial waa Firqatul Aytaam, di ay ndaw ñu am expérience, waaye itam ñu bëgg li ñuy def, waaye yemuñu ci, waaye dañ ko xam nag, jàng nañ ko, ñu ngi toll fi mu nekk ñi di ko tari. Tabaarakallaahu, ñu dalal ci plateau bi Abdul Halim Hafiz. Tabaarakallaahu, ku tudd Abdul Halim Hafiz da nga tudd ndaanaan lu mag koo xamante ni si lu nekk def na ko ci art bi, muy wàllu culture arabe. Macha Allah, moom la dippee boppam. Xam naa yooyu yëpp dinañ ci dikk pour gën ko leeral. Moom moo ne ci woy yi, waaye itam ci geneen fànn gi ñu daal ci claviste bu mag bi di El Hadji Loum. El Hadji Loum moo nekk nii ci sama càmmoñ. Ma sant nag bu baax, gërëm sama techniciens yi nga xam si ñoom accompagné, tabarakallah, muy Abu ak sëñ Babacar ak tabarakallah, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi. Xam naa du ñu def lu dul bala ñoo sori ñu bàyyi leen ñu nuyoo. Abdul Halim, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ak téléspectateurs yi suivre seen télévision Géewul Audiovisuel.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil xalqi ajmain wa ala alihi wa sahbihi alkiram wa bi kulli taqdirin wa ijlal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Seydi Hadji Malick, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ak ñi nga xam ni ñoom la ñu bokk ak plateau bi. Macha Allah, mu am solo lool. Loolu moo nekkoon kàddu yi rek, macha Allah.
Baraka, jazakumullah xeyran, Abdul Halim Hafiz. El Hadj, ñu aha, daanaka yow kii jëf ngay gën a mane toujours. Kii mooy El Hadj Loum. Xam naa sama caméraman yi danañu ko wan après, ñu xaar yow li ngay liggéey, incha Allah, ndax yëg nañ ko, gis nañ ko, mu am solo lool. Fa tabaarakallaahu. Kon dafa mel na El Hadj Abdul Halim, préparé ngeen ñu ay morceaux yu am solo yu ñu mën a dund ci moment bi avant ñuy dugg ci waxtaan wi.
Waaw, macha Allah, comme ni ñu ko waxee rek, ci nuyoo bi, balaa may dugg ci dara sax, maa ngi nuyu suñu responsable moral Seydi Cheikh Mouhamadul Moustapha, dafa ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam. Macha Allah. Tamit di nuyu Seyda Binte Thiam, moom mi nga xam ni moom moo ñu formé, muy ak Seydi Ibrahim Thiam, ak di nuyu tamit sama kilifa bu baax mooy Oustaz Babacar Niass. Macha Allah, di bëggee ñëpp, kilifa diina yëpp ak kilifa aada yëpp, macha Allah. Waaw, bu ko defee rek, comme ni ñu ko waxee rek, bu ko defee tey Firqatul Aytaam la ñu am. Ñi ngi seen ginnaaw rek, fu ngeen ñu joxoñ rek, incha Allah rabbi, ñu dem fa.
Waa kay, Abdul Halim, dama lay poser benn question bu njëkk nag ci sa tur wi, Abdul Halim Hafiz. Noonoy sa tur dëgg-dëgg xaqiqatan?
Waaw, sama tur dëgg-dëgg Abdallah Ndiaye la. Abdallah Ndiaye.
Lan moo la posé ci nga dem ci Abdul Halim Hafiz?
Waaw, Abdul Halim Hafiz moom dañ ma ko tuddee, parce que bi ñu nekkee jamono bi ñu nekkee ci formation di Seydi Ibrahim ak Binta Thiam fële ca Hayatul Amalil Xayriya, mu nekkoon benn ONG boo xam ni ñun ñoo fa nekkoon. Macha Allah, nekkoon ay ndaw ñu ñuy tàggat ci wàllu musique arabe. Waaw, mu nekkoon nag ay jamono yoo xam ni côté 2009 la woon. Macha Allah, ñu nag ñoom Zeynab Thiam ak ñeneen ak ñeneen bëri woon nañ lool. Waaye dama daan toog nag, ndeysaan, daaw ma way. Bu ñu daan formé, dañuy jël way rek jox kenn mu way. Ñoom Zeynab ñoo fa nekk, ñoom lañ fa gënoon ràññee. Mais bés dafa jot rek, Seyda forcé ma ne ma il faut yow nga way parce que mosoo way. Ci laa jógee way rek, après si la may kiiwee tur bi commencé dem, Ibrahim du ma ko woowee ba macha Allah mu law fépp.
Mais yow yaa ngi doon après nag bi mu lawee fépp, nga gëstu kan mooy Abdul Halim Hafiz, ndax loolu topp na la ci, gëstu nga ko en même temps nga koy topp moom itam di ko jéem a imiter ci ay way?
Waaw, parce que toppoon nañ ko ci, doon nañ ko jéem a topp jamono jooju sax ñu ngi gën a nekk ndaw bu ñu koy tuddee, parce que ñun lu ñu wax rek mooy dem leen ngeen recherche, ngeen def recherche. Ci lañ defee commencé def recherche lu yàgg nag. Après ñu koy topp ci lu xaw a bari tuuti rek, après ñu continuer nag nekk ci liggéey bi, parce que tamit man li ma daan gëm chaque jour rek mooy tey jii di man bu ñu ma tuddee diw tamit, tey jii damay gëm ne diw moom damay def lu raw li mu def. Ci loolu laay nekk chaque jour. Macha Allah.
Mais bokkoon na ci say objectif bi nga gënee nekk tout tànk, maanaam doon suivre art, muy rawatina musique arabe, ndax loolu wala daf la dab ci biir école bi wala ci biir ONG boobu?
Macha Allah, question bi dama ci sawar a tontu lool, ndax ku xam Pam Mouhamed Ndiaye bu jiilu jalit, mu nekk sama mag, sama frère, ñu ñoo bokk benn papa. Way bi dañu ko doon.
Ah, macha Allah, Pape Mouhamed xam nañ ko lool moom.
Waaw, sama mag la, ñoo bokk benn baay. Macha Allah, moom lañ daan gis muy way, fekk jamono yooyu sax man xaw ma ne woon ni sax naa ci nekk.
Fekk góor gi moom Yàlla dafa defoon mu am voix lool, macha Allah. Ah, man tamit ma gis samay mag yu jigéen. Amoon na ci koo xam ne sax Fatou Kiné Ndiaye lañ ko doon wooyee, macha Allah, dafa génn àdduna.
Yal na ko Yàlla jégal te yërëm.
Moom tamit mu nekkoon ci. Ah, noonu nag mu dem ba mu yàgg nag, mais li tax nag ma nekk ci dëgg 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 mooy ONG boobu nga xam ne mooy Hayatul A'mal Xayriya. Ndax dañ daan def jamono ju nekk dañu daan yóbbu ay colonie de vacances. Ñuy xool nag ñuy am voix. Bés lañ jot rek ñu dajale ñun ñëpp, ñu toog nii rek, Seyda ñëw ak Ibrahim, ñu ñuy formé ci cadre boobu.
Tabaarkalla Babacar, kon mu mel na kon bu ñu déggee Abdul Halim Hafiz, environnement am ci boppam inspiré na ko pour mu nekk waykat ci wàllu arab, waaye itam am na beneen option boo xamante ne si moom ubbi nga ko, mu poussé la itam ci nga nekk waykatu arab, ndax da nga bokk ci ONG boo xam dafay liggéey ci wàllu diine, waaye nga daje fa ak artistes yu mag yooyu nga tudd, ku mel na Seyda Binta Mariama Thiam ak Ibrahima Thiam. Te xam nga ñooñu boo leen jegee quelque temps rek dañ lay façonné ci ñi li ñu nekk, parce que ñoom suba ngoon ci loolu la ñuy dund.
Waaw, parce que ci loolu la ñuy dund, te en plus tamit dañu ma gën a miinal mbir mi, parce que Ibrahim ndeysaan dafa ma daan jël di ma yóbbu këram. Maanaam même bu ñu répété yu ma appel ba pare, dafa ma daan wax par mercredi del ñëw kër ga. Ma fay daan dem nag, macha Allah, ma defal ay technique ci wàllu voix. Ma fay nekk di fa nekk chaque su ma répété fii, après dem foofu. Ba Seyda bés jot Ahmadiyya soxla ma, ba ma dem bay awu Seyda Binta. Ci ay conseils yu bari awu naa ko di 2009 ba 2000, su ma jumul 2015, 2017 yooyu. Après ci la ma El Hadj mu ñu fekkee foofu. Moom tamit Yàlla def ñu dem ba xamante foofu, fekk ndeysaan ay mbokk yu jege lañ. Ba mu dem mujj gi muy jouer sama clavier. Macha Allah.
Dañuy teg foofu nag sunu loxo, nga wax ju ban morceau lañ war a dugg léegi nii pour wéttali ko ñuy seetaan.
Waaw, bu ko defee rek ñu dem ci allahumma salli wa sallim ala nabil atabil huda wal karam, salatan tadumu wa tabqa ila qiyamil anami wa xashril umam.
Qiyaamil anaami wa xasril umam, mu mel na ñu ngi ci weeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel na moom ngeen di rendre hommage, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Kon El Hadj, bismillah.
Incha Allah. Di ko may nag sopp yonent bi yëpp, macha Allah. Di ko may waa kër Abdul Xalim Xaafis ñëpp. اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على نبي الأتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم، قيام الأنام وحشر الأمم. وسلم على اللهم صل وسلم على الأتى بالهدى والكرم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم، قيام الأنام وحشر. إذا شئت رفع البلاء والنقم، إذا شئت رفع البلاء والنقم ودفع الكروب وجلب النعم، فقل باللسان فصيح أتم، رفعت أموري لبار النسم، رفعت أموري لبار النسم. اللهم صل وسلم على الله، صل وسلم على أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم إلى قيام الأنام وحشر الأمم. فقل يا إلهي ويا خالقي، فقل يا إلهي ويا خالقي، ويا خالق الخلق يا رازقي، عليم بمن يقسي أو يتقي، وموجدنا بعد سبق العدم، وموجدنا بعد سبق العدم. اللهم صل وسلم على.
وسلم على بالهدى والكرم صلاة وحسن الأمم وحسن ما سمى من مشعر المخزي وتعظيم قدره له بتربة خير الورى أحمد وآله من ذويه انتزم. ولو أن كل الورى أجمعوا، ولو أن كل الورى أجمعوا على مطلب دونه ما استتم، فما خاب عبد عليك اتكل، ولا ضاع عبد حماه التزم، ولا ضاع عبد حماه التزم. اللهم صل وسلم على نبي الأطاب الهدى والكرم، صلاة تدوم إلى قيام الأنام وحسر قيام الأنام وحسر. مولاي هب لي صبرا على، مولاي هب لي صبرا على كروب طوالت ودور الألم، أنلني فيها رضا بالقضاء. تكرم علي وجدت بالرضا، تكرم علي وجدت بالرضا، ويسر خلاصي مما أهم، ويسر خلاصي مما أهم، ويسر خلاصي مما أهم، ويسر خلاصي مما أهم. اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على نبي الأتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم، قيام الأنام وحشر الأمم. اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على نبي الأطاف بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم، قيام الأنام وحشر الأمم.
Barakallahu, barakallahu Abdul Halim Hafiz, loolu am na solo de. El Hadj Loum nag, yow itam li ngay riim noonu ci suufit lu am maanaa la nag. Waaw, loolu am na solo, macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ effort yi, gis nañ liggéey bi ak professionnalisme gi ni mu ci feeñe vraiment, ndax itam matériel bi nga yor yombul, tabaarakallaahu. Moom koo gis mu di ko doxal ni nga koy doxale rek, xamal ni fanaan na ci guddi yu bëri, yendu ci ay bëccëg yu bëree bëri, mooy tax parce que tabaarakallaahu li ci Yàlla def te muy xam-xam nag, parce que da ngeen koy gis nii rek mais xam-xam la. Damay wax ni clavier ak instrument boobu nga xam si moom la si soxo yi di faral di yor, ñu koy wax kora, dafa am yu ci nekk yoo xamante ne si yomb la maîtriser. Baarakallaahu, kon yàlla na Yàlla barkeel. Abdul Halim, tabaarakallaahu, woy nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam, woy boo xamante ni da nga yëg ni boo koy woy sax yaa ngi gën a am ay sentiment ci rasulullah alayhi salaatu wassalaam. Nit ñi sax ñi koy suivre dañuy dem ba émotion bi daf leen di jàpp. Yow mi koy way, way bi nu mu la dikkee ba nga jël way boobu reprendre ko, di ko way, wala da nga ko nattale ak gàmmu gi rek tax nga di ko way?
Waaw, macha Allah. Waaw, morceau bi nag bokk na ci morceau bi nga xam ni moom lañ ma njëkk a Maanaam jox. Te muy Seydi Ibrahim ak Seyda Binta, ñoom ñoo ko lax ni jox ma ko. Moo nekkoon sama premier morceau, man moom laa daan way ci xëy bi quoi. Maanaam suñu daan def ay spectacle wala ay programme, moom laa yëg presté ko. Waaye nag dañ ñoo joxoon rek ba qiyaamil anaami wa xashril umam. Waaye li ci def yëpp man maa def sama yitte. Continuer tamit di ko kii, bu mu ñëwee répétition, bu ñu yemalee fii man damay ñëw continuer. Am na bés sax ma ñëw def lu mel noonu, macha Allah, Seyda am affaire bi maanaam impressionné ko quoi. Ndeysaan mu kontaan. Jour boobu man lañ après répétition bi yëpp daanaka ci man lañ nekk di wax. Nit kuy def yitte nangam nangam boobu rek amaana am na lu ñu doon mébét ci man. Waaw. Parce que lu ñu jàngal rek après man damay jéem a def gëstu ba xam téere bi fan la nekk, fan laa koy utee, fan laa koy amee. Yooyu yëpp dafa ma jaraloon. Wax dëgg Yàlla ma daan sonn. Moo tax morceau bu ñu mës a jox rek lijjanti naa téere bi ba am ko. Noonu la demee woon.
Ndax morceau yu mel nii da ngeen faral di jéem a xam maanaa bi? Waaw, di ci jéem di mën a tënkal nit ñi, parce que tout souvent man dama koy faral di wax. Musique arabe la ñu wax, mais waxuñu woyu arab. Mais nag boo demee nag ba woy woyu arab boo xam si arab la, souvent boo nekkee ci plateau yenn yi, nit ñi itam dañuy soxla nga am loo leen ci tënkal. Donte ni temps bi xat na. Ndax woy yu mel nii da nga ci mën a tey?
Waaw, parce que ñun saa yu ñu jàngalee rek, parce que dañuy toog ci école bi, bu ñu jàngalee rek Seyda day taxaw firil ñu ko, maanaam dañ ciy firil ay quelques bayit, expliqué ñu, après waxal ñu. Noonu lay demee. Waaw, comme way bii nii mu ciy wax ni yonent bi, commencement bi boo xoolee da ciy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mun allahumma salli wa sallim ala nabil ata bil huda wal karam salatan tadumu wa tabqa ila. Ndax ku ne xam ne yonent bi moom dinañ julli ci moom ba keroog wa xashril umam, bis bu ñuy pang jaam yi. Te ñu koy waxee comme li ci des yëpp, maanaam mu nekk tawxiid ci diggante maanaam borom bi ak doomu aadama. Li nga xam ne tey jii nii lu Yàlla namm ci doomu aadama rek mi ngi koy expliqué ci biir. Ndaxte fi muy waxee wa law anna kullal wara ajmau ala matlabin dunahu mastatam. Comme ni may faral di dégg nit ñi yenn saa yi bu ñu naan diw sama noonu la nangam nangam day tax man nangam wala leneen ak leneen. Waaye Yàlla lu mu namul ci nit rek loolu du sotti. Mu ne ñëpp bu ñu dajoon ci benn place sax toog ci, wallahi mu ne bu ñu namee te Yàlla ne neewul ankay, mu ne du mës a sotti. Waaw, noonu la demee ak yeneen ak yeneen yu nekk ci biir lépp rek. Ba mu demee ba ci fin bi nag lay julliwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu mel na kon woy wi buñ ko teewloo da ngay gis ni julli na ci yonent bi alayhi salaatu salaam, muy lu war jaam ñëpp nag. Ndax Yàlla bi muy wax ci alquran sax dafa wax jëf yëpp da koo santaane pour ñu def ko. Waaye am na ci jëf joo xamante ne si nag moom dafa wax ni da koy def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon nag yéen nit ñi, yéen way gëm yi, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Dafa mel na kon lu am solo ngay wax noonu ci yonent bi alayhi
am solo la, parce que xam nga way bi nii dafa fees dell ak tawxiid. Parce que Ibnu Marzuq moom moo ko bind. Waaw, macha Allah, mu nekk way boo xam ne tamit way bu ma yëg la lool, wax dëgg Yàlla. Way boo xam ni su ma koy way Ibrahim ndeysaan da koy way bi moo mooy wayam. Wallaay saa yu ma demee këram man ak El Hadj danaa ma Abdallah wayal ma allahuma salli.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay damay way mu naan allah allah di yuux rek.
Dafa tawxiid, macha Allah.
Waaw, mus naa ko way ci kanamu benn naar bu ñuy wax Muraad. Abu war na ko xam. Macha Allah, Muraad juróom dafa jooy.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ndax maanaam way bi daf ko yóbbu fu sori. Wax dëgg Yàlla muy jooyloo ay nit ñu baree baree bari.
Tabaarkalla.
Man macha Allah am na ñu bari ñoo xam ne sax wallahi dañ may woo téléphone naa ma Abdallah man allahuma salli li may def. Wallahi ma xam ne way bi nii way bu fees del ak tawxiid la.
Dafa mel na borom way wi toujours da ciy participer, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam mi ñu ko dibbee. Way nga ci tagg nga ko ci, maanaam julli nga ci moom. Ñun ñëpp ñu ngi ànd ci julli googu. Waaye itam feeñal na ay tawxiid, muy wéetal Yàlla. Li nga ci wax léegi mooy bu ñëpp dajaloo woon pour bëgg benn mbir am, day coob da ne na dajeeg coobare Yàlla subhaanahu wa taala. Dafa mel daf lay jàngal julli ci yonent bi, waaye daf lay orienté itam ci nga gën a gëm kennal sa borom subhaanahu wa taala. Wahdaniyatullah googu dafay am solo. Xaaji tabaarkallah, tey jii boo nu doon indil ñaareel bi morso, nan lay demee? Ban way nga gis ni fi mu nekk nii mën nga ko proposé ñi nga xam si ñoo ngi seetaan?
Waaw, xam nga macha Allah dinañ duggaat ci way boo xam ni, xam nga ndeysaan li ñuy wax rek ni nit moom lépp lu mu am ci àdduna rek na ko sante yaayam. Te ñun tamit dañuy faral di way ci li demee ni que dund nu muy doxee. Macha Allah, comme ku nekk dafa war a fonk yaayam, waaye tam di jàngale. Lépp rek ci jàngale yonent bi la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax fonkal sa yaay, fonkal sa yaay. Ba pare doo ko wax bàyyi. Kon yaay lu for la. Te àjjana mu ngi ci suuf tànku yaay. Way bii ñi nga xam ne moom lañu jël muy daawatullah yaa ummi bi qalbin xaalisin saafi bi an yaraaki dawman fa antil balsamu shaafi.
Kan moo bind way boobu?
Waaw, way boobu nag xool nañ ko ci téere yi.
Ba dajeeg moom.
Ba dernier mois, mais munuñu la wax kii moo ko bind, parce que way bi maanaam dañ ko doon way comme wayu mahfuzaat. Waaw, Noonu lañ ko way, mais way bi macha Allah dafa jéggi loolu.
Dafa jéggi loolu, waaw.
Parce que ñu bari dañ ko doon jàppee way mahfuzaat, mais way bi dem na ba yóbbu ma Gambie sax, yóbbu na ma fa, Yàlla xam na ko, ndax way bi. Parce que maa ngi ko defoon woon ak waa waxda bu Kaolack, bu waa école Cheikh Mohamed Nazir, mooy institut islamique boobu. Ndax nekkoon naa fa, macha Allah, way bi ma way ko.
Mahad Ilay Alaaji.
Mahad Alaaji Ibrahima Niass.
Xam naa ko baax.
Fa la doon jàngee, macha Allah. Maa leen nuyu bu baax. Macha Allah, way bi di daw. Après man yëguma woon sax li xew. Bés dañu toog rek boo ma ne ma il faut ñu dem Gambie, parce que waa Gambie nee nañ ki way Daawatullah il faut mu ñëw fi def prestation. Mu nekk way boo xam ne tamit mi ngi jàngale ci wàllu nit nan la war a fonkee yaayam, te yaay moom mooy ki nga xam ni moom mooy garab ci biir kër, ndax yaay bu manqué ci kër rek, wallaay luy feeñ lay doon. Ak itam li nga xam ni mooy yaay moom moo tey jii nii képp koo xam ne moom lañ fi wax ni nit la rek, nit ñi di ko bàyyi xel wala ñu koy jox cër bi rek, yaay ko waral. Mooy xalifa général yeeg kaamaa yi, ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ ci diine l'islam, ñëpp yaay moo ko waral. Waaw, moo tax ñu leen naw, macha Allah. Bu ko defee rek, comme ni ci yonent bi wax rek, sàkkul sa ngërëmu waajur.
Kon dafa mel ne Abdul Halim, bu ñu lu seetloo yéen artistes arab yi, ku jàpp ne da ngeen di way nii rek bayiti mag ñeeg gaañu baax ñi, mais ndeke li làqatu ci biir bayiti message la yoo xamante ni yu fort la, fort.
Wallaay.
Parce que plateau yu mel nii danay feeñal comme lii nga ñu fi indil nii. Da ngay daal di gis ni ndeke yi sax ñuy way nii di ci sensibiliser, jëlal ko ay journée, journée internationale de la femme, journée mondiale, journée maman, nangam nangam. Ndeke yéen am ngeen message yu foore noonu yoo xam si bu ngeen ubbi woon la ne ci biir, décortiquer ñu ko, dana gën a ti am solo. Yéen a ngi participer bu baax a baax ci éducation, yéen a ngi participer bu baax itam ci wàllu orientation, waaye itam yéen a ngi sensibiliser ndaw ñi pour que ñu gën a fonk seen ay wayjur. El Hadj Loum, da nga may delloo këf ki rek, du dëgg? Ñu teewlu, macha Allah, way boobu ci yaay yi la jëm.
Waaw, di ko may, waaw, di ko may suñu yaay yëpp nag, yaay àdduna bi yëpp.
Maa ngi koy may sama yaay ju baax ja.
Waaw.
Aka baax.
Macha Allah. Di ko may waa kër Xalim Xaafis yëpp.
دعوت الله يا أمي بقلب خالص صافي بأن يرعاك لي دوما، فأنت البلسم الشافي. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي. الله يا أمي بقلب خالص صافي بأن يرعاك لي دوما دوما وشافي. أمي، لا يا أمي، يا أمي، سلام الله. فكم أنجبت قوادا، وكم ربيت أبطالا، وكم أعطيت حكاما غدوا للدهر أمثالا. فكم أنجبت قوادا، وكم ربيت أبطالا، وكم أعددت حكاما غدوا للدهر أمثالا. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي. Babacar, sama waay. يراك لي دوما فأنت البلسم الشافي. سلام الله. Sunu yaay, ñun sunu yaay la ni wayal. Sama yaay, salaamullahi ya ummi.
Waaw, di ko may Seyda Binta Thiam nag, sama Seyda waay.
إله الخلق وصانا بأن نسعى لإكرامك، وخير الخلق منانا جنانا تحت أقدامك. إله الخلق وصانا بأن نسعى لإكرامك، وخير الخلق منانا جنانا تحت أقدامك. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي. الله
يا أمي بقلب خالص
صفي يراك لي دوما دوما شفي أمي إيه يا أمي. Sunu yaay salaamullahi ya ummi, دعوت الله يا أمي بقلب خالص صافي بأن يرعاك لي دوما فأنت البلسم الشافي. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي.
Ah, Abdoul Halim. Téléspectateurs yi seetaan Géewul audiovisuel, Abdoul Halim Hafiz lañ dalaloon ak waa orchestre Firqatu Aytam, mu ànd ci ak El Hadj Loum. Xam ngeen ni tabarakalla am na solo, mais Abdoul Halim, xam naa lu neex du doy te heure baa ngi xëccu na jëm ci daanaka ñu ngi xaw a passé sax. Léegi troisième morceau bi dañ koy asonné rek incha allah. Après nga ñëw tàggatoo incha allah, ndax temps bi moo ñu xoj nag, waaye bëggoon nañu gën a yaatu. Dinañ amaat nag beneen occasion boo xam si danañ gën a yaatal. Ñu def ko guddi goo xamante ni guddi gu spécial daaru Firqatul Aytam lay doon incha allah. Ban troisième morceau nga ñuy indil incha allah?
Waaw, bu ko defee rek ndeysaan dañuy way suñu kilifa rek. Macha allah, muy Seydi Mouhamadul Moustapha. Ndaxte amuñu ku dul moom. Bu ko defee rek ñu sargalee ko rek Kafaani. Ah, mu nekk way boo xam ne nag sama frère moo ko doon way, Pape Mouhamed Ndiaye. Waaye macha allah nag dinaa ko reprendre incha allah.
Kafaani defe naa mooy doy na ma.
Waaw, macha allah, waaw. Te moom doy nañu macha allah.
Dem ci benn mbir ba mbir moom nga làmb ko ba daj ko ba xam ni lii nag doy na la.
Incha allah daj nañ daal.
Kon El Hadj Kafaani.
Waaw, du ko may El Hadj Loum.
Ak El Hadj Malick Fall.
Ak El Hadj Malick Fall. Ñoom Abou, macha allah, ñoom Seydi Babacar. Du ko may waa Ngéwul ñëpp macha allah. Di ko may Thiaw Moursid ak Madiop. Soxna Aysa jëlal. Maram Thiam.
كفاني من كفاني كفاني مصطفى الشيخ، كفاني من كفاني مصطفى الشيخ. شيخي غداني أنا، شيخي غداني أنا، شيخي غداني، شيخي غداني، شيخي غداني وال شيخي غداني وال شيخي غداني، شيخي غداني.
Wax di ko may soxna Maram Thiam bëgg Serigne Moustapha.
Rien ne sert de courir, il faut partir en point. Ba nga jógee jóguñu, wat naa ni yow yaay sang be. Rien ne sert de courir, il faut partir en point. Ba nga jógee kenn jógul, wat naa ni yow yaay sang be. Ana ba, ana ba, Sëriñ Mustafa, ana ba, ana ba, ana ba, Sëriñ Mustafa, ana ba. Wër nga réew mi jàngal leen ba nu xam luy mustarshidin. Wër àdduna bi jàngal leen ba kenn umpuleetu la fi. Talu diine yaay ki ka taal ba mu boy ci ndaw yi nga jaar. Yàlla beek yonent bi rek talu ñu boyal nga ko. Ana ba, ana ba, Sëriñ Mustafa, ana ba, ana ba, ana ba, Mustafa al Maktum, ana ba.
Assa Fall.
Babakar Si naan ko na dox, maa ngi toog di xaar ku la kër. Mustafa sayan woyoful malayante deeku nga ko. Li tax ba kenn du la gër, deret la juy daw ci yow. Maam Cheikh Tidiane sa baay, garmi nga yow mi sang nga. Ana ba, ana ba, Sëriñ Mustafa, ana ba, ana ba, ana ba, Sëtu Babakar, ana ba. Muhammadul Mustafa Si murshidul ulama bil baynina tafasiran wa sara. Muhammadul Mustafa Si murshidul ulama bil baynina tafasiran wa sara. Xalifatu walidi Cheikh Tijaani, xalifatu walidi Cheikh Tijaani, سليل الحاج مالك من مد الأرواح، سليل الحاج مالك من مد الأرواح. أنا با، أنا با، sunu Mustafa, أنا با، أنا با، أنا با، Sëriñ Mustafa, أنا با، أنا با، أنا با، Mustafa al Maktum, أنا با، أنا با، أنا با، Sëtu Babakar, أنا با.
El Hadj, morceau boobu kan ak kan nga koy may?
Waaw, morceau boobu nag macha Allah di ko may waa Kër Xalim yëpp, di ko may Seyda Aysa Fall, Ma Jóob Mbay Ak ki nga xam ni mooy sama waaju baax muy Thiaw Mourchid. Ak soxna Marème Thiam, macha Allah, di ko baax si man. Di ko may képp kuy Moustarchid, macha Allah. Di ko may nag képp ku nga xam ne rek sopp na Serigne Moustapha, macha Allah.
Barakallah. El Abdul Halim, ñu bàyyi la kon nga tàggoo sa kàddu yu mujj, ndax heure bi tënk nañu, dañuy seetaan vraiment, xam naa ni doyaluñ, waaye dinañ amaat beneen occasion incha Allah.
Waaw, macha Allah, di santaat ñëpp rek. Waaw, di santaat ñëpp, macha Allah, di ñaanalaat suñu kilifa rek, Yàlla yàggal ko sunu kanam incha Allah.
Incha Allah.
Waaye itam di nuyuwaat ñëpp, di nuyu waa Haytul Amalil Xayri ñëpp, tonton Talla Umar Lay, tonton Moustapha Pouy, ñu yóbbaale ñëpp, macha Allah. Nuyu Seyda bu baax a baax, Seyda Binta Thiam, dafa nuyu ak Seydi Ibrahim Thiam, waaye itam nuyu gaay yi yëpp ak waa Kër Xalim yëpp, macha Allah. Waaye itam di am kontaan ak mbégte lool ci Guéoul Audio Vision, macha Allah. Li ñuy def am na solo lool. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen ba site bi gën a mag, ñu koy dégg fu nekk ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke kilifa gi.
incha Allah,
Cheikh bi, ñu ngi lay ziar bu baax, ndaxte ñu lañ yàgg a sopp lañ te yàgg nañ la déglu. Man yaa daanaka 2009 2010 yëpp maa ngi lay déglu. Walf 2, macha Allah, nga doon def lu am solo. Bokk ngeen ci ñi nga xam ne tamit gën ngeen ñëw motiver, macha Allah. Ñaan leen Yàlla, Yàlla yàgg leen suñu kanam, yéen ak ñoom Ibrahima Cissé, ñoom ñëpp, ak waa Carrefour des animateurs, ñëpp ñu ngi leen di béggee. Waaw, ñëpp, macha Allah, président Juma Ndiaye, macha Allah, di sant bu baax tamit El Hadj Loum, sama raq, sama lépp, macha Allah. Di nga sant bu baax, moom lu ma wax dara quoi, dama koy bàyyi rek, Yàlla baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf téléspectateurs yi seetaan Guéoul audiovisuel, tabaarakallah. Xam ngeen ni site bu am solo la. Bu ngeen ko bëggee di suivre nag 24 heures sur 24, da ngeen di dem ci YouTube bi, yéen a ngi koy gis nii, na ngeen abonné nag, parce que bu ngeen abonné wul day tax liggéey bi gàllankoor, te foog naa ni yéen ci ñi bëgg liggéey bi dem ci ngeen bokk. Ko defee ngeen dem ci YouTube bi, ngeen abonné ci Guéoul audiovisuel, tabaarakallah, Instagram bi ak Facebook bi, YouTube bi, tabaarakallah, ak Twitter bi yëpp. Waaye daal na ngeen ñu kar incha Allah. Xam naa Abdul Halim.
Waaw, ma am lu ma jàllale rek, macha Allah, di yëgalaat soppe yëpp, macha Allah, le 5 décembre muy anniversaire Cheikh Baye Biteye, sama xarit, sama raq Kaolack. Di yëgal nag soppe yëpp, macha Allah, képp ku ci mën a teew rek, incha Allah rabbi, nga teew ci. Waaye itam ak concert boo xam ne en live lay doon ak Abdallah Halim Hafiz, muy le 19 décembre, muy Kaolack, bi nga xam ni waa ñu koy waxatee rajo Baye FM buy Cheikh Mounir, émission bi moom moo koy def le 19 décembre incha Allah. Bu ko defee tamit ñu ngi ci woo soppe yëpp. Bu ñu koy defee Kër Gan Medina Baye. Boobu en live lay doon ak firxa bi incha Allah rabbi le 19 décembre.
Am nay reer.
Ah waaw, lépp am na fa. Kaolack laa lay tegal de. Waaw, 19 décembre.
Kon nag date baa ngi noonu.
Bu ko defee, waaw, bu ko defee bëgg naa ñëpp teew, soppe yëpp, macha Allah. Bu ko defee tamit di nuyu waa Kaolack yëpp, waa Medina Baye yëpp, fi ma jàngee, waa kër Papa Cheikh, nuyu Oustaz Babacar Niass bu baax. Waaye tam nuyu ñëpp ñi nga xam ne rek ñoom fay béggee, ñoom Ali Diop, Moustapha Diop, waa ñoom Mansour Diop, ñëpp ñu ngi leen di ziar, macha Allah. Wasalaamaaleykum.
Kon nag tabarakallah, dégg ngeen ko, annonce baa ngi noonu, muy 19 décembre incha Allah, Kaolack, ñun ñëpp nañ fa dem, ni ko Abdul Halim waxee, tabarakallah. Xam naa El Hadj moom liggéey bi rafet na vraiment, ñu ngi lay encouragé waat. Ah, te moom ko am maanaa la, tabarakallahu, ci maydaan bi mi ngi ciy def liggéey bu am solo. Xam naa dañ lay ñaanal rek Yàlla gën la wéral. Bu fekkente ni tabarakallahu ñu bàyyi la nga nuyoo, na itam nag dañuy seen mu yëngal tuuti rek, waaye nag ñaare mu awul nag aw yoo xamante ni bu àndu woon ak yow da nga yëg ni moom mënu ci woon a ñàkk. Waaw, da lay accompagner bu baax. El Hadj, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am contentement ci invitation bi, wax dëgg Yàlla. Parce que tamit da ngeen a bokk ci yëf yi daal, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi jàppale artistes yi à chaque fois, di ñu encourager daal. Voilà, dañu nekk ay jeunes nag di taqale. Saa sax maa dégg ngay tooñ naan daanaan, waaye ñun moom dañuy taqale rek, dañuy taqale rek.
Lépp am na solo, macha
Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci Guéoul audiovisuel bu baax, vraiment kontaan nañ ci invitation bi. Di Abdallah wax rek, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a barkeel liggéey bi, yóbbu ko fu sut seen njort.
Incha Allah, Amiin, incha Allah. Barkala El Hadj, bégg nañ lool. Kon téléspectateurs yi Guéoul audiovisuel, jotaay baa ngi noonu, muy spécial Firqatul Aytam, di ndaw ñoo xam ni ma leen ko présenté woon ci début bi. Si li ñuy def xam nañ ko, bëgg nañ ko, parce que boo bëggee mbir itam ba pare topp ca nag, fexe ba ko maîtriser, dana tax ñi ngi koy jox xam ni li nga leen di jox qualité la.
Du ko dégg li fi El Hadj yëngal léegi ci wàllu instrument, ay xam ni qualité la. Maanaam naaru arab bi nga xam si moom la ñu foogee ni ca cosaanu ñoom oriental ci ñoom la cosaano, mënuñu ciy dindi dara. Abdul Halim voix bi itam gis nañ ni tàggat na ko, am xaarijul xuruf bi mi ngi génn normal, parce que itam arab mën nga ko làkk ba pare mel na gaa ñi di ko firi ci beneen langue, waaye yow loolu dalu la ndax jàng nga ko bu baax, baat yi dikk na ba tabarakallah. Yi ngi fi indi yëpp ci ay morceau, kenn ku ci nekk mën na koo jëriñoo ci ñaari langue, mooy firil nga ñu ko ci wolof, wax nga ñu ko ci arab. Ndeke yoo ay message yu fort la ëmb. Tabarakallah, taxawaay Yàlla na ko Yàlla gën a barkeel, yóbbu leen fu gën a kawe nag seen njortu, parce que itam xëy na réew la moo xamante ni musique bi ngeen di def xëy na tumranke na fi, waaye yéen a ngi koy puus di ko gën a jëmale kanam, di ci def itam loo xam ne si ku leen déglu dana xam ni lii lu am solo la. Xanaa li am solo rek mooy ñi ci war a jàpp ñëpp gën cee jàpp, te xam ni itam héritage la boo xamante ne si yéen a ngi ko doonee fu sori, ci fu sell, macha Allah. Yàlla na Yàlla gën leen a taxaw. Kon mbokk téléspectateurs yi, lii moo nekkoon seen émission spéciale ngoon tey gii nag, loolu lañ leen gontele incha Allah. Ñu ndokkeelaat nag téléspectateurs yi Géewul audiovisuel, ndokkeel itam nag ñi nekk ci bitim réew ak fu waay mën a nekk di ñu koj ci chaîne bi rek, tabarakallah, Yàlla na Yàlla barkeel. Ziar baax Abu, gis nañ liggéey bi rafet na, macha Allah, cadrage yi ak ni nga ñuy jëlee, macha Allah, ci angle yu baax yi, gis nañ loolu. Babacar, macha Allah, gis nañ large bi, gis nañ itam ni ngay defee mu am solo lool vraiment, parce que liggéey ak ay professionnel moo gën a neex, te ñoom ñi waa Géewal audiovisuel vraiment ay professionnel lañ ci liggéey bi. Ñu ngi leen di ndokkeelaat beneen yoon. Ki nekkoon ci kàddu gi doon leen ko présenté di seen mbokk El Hadj Malick Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.